Xam nga nit nattoom ci kaw suuf bokk na ci li koy mën a dimbale ba mu fàtte ko, ñu wàcceel ko jigéen li taskunu ilayha. Waaw, parce que Yàlla mi xam jawhar te bind ko, xam màdd te bind ko, xam na ni nit ci kaw suuf ci nattu la nekk. Moo ko dimbale rekk ba nattu bi woyof, te li mu ko dimbalee pour nattu bi woyof, jigéen ca la bokk. Mais nattu la, waaye nag def na lu nekk pour nattu bi woyof, parce que jawhar bi la muur ban, te ban normalement ñu ngi ko war a dundale fumier pour fas, mais fexe na ba ban bi ci nit ñu di ko dundale biftek, di ko wutal njaru sow yépp pour woyofalal ko nattoom bi ci exil bi. Faf nag wàcceel ko jigéen mu nekk malaku min malaikati rahma. Xamuloo ni jigéen ji ngay xëy di xuloog moom ba jant so, am na fu mu la féete, xamuloon. Looloo tax sunu borom kenn dafa xamul noo koy taggee, waaye daal ku yiw la. Waaw, ku yiw la, ndax exilé nit ba noppi mu jaral la yii yëpp nga defal ko ko pour mu bañ a yëg exil bi, ba moo dellu si nga soog koy delloo ca état jawhariyam. Ban bi nga muur nit bu la jaralee defaral ko biftek walla ceebi jën, bés boo dindee ban bi wéetoog jawhariya bi, kon loo koy defal? Loolu kenn mënu ko natt, loolu kenn mënu ko natt, loolu kenn mënu ko natt.